Salaamaaleykum, jërëjëf El Hadj Ndiouga, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu mboolem ñi seetaan maanaam Chabiba TV, di kontaan ci seen laaj bi lool, ndax nag lu yàgg la, maanaam tontu li ngeen dégg, xam naa mbiru YouTube moo demee noonu, mais yaakaar naa loolu war naa mat at wala ëpp na at, te loolu it leeroon na, leeroon na. Dëgg la, maanaam li ngeen gis waa kër sëñ Dame Abdourahmane Lo, kenn ci ñoom moo doon tontu, mais laata tontu la di siiw, mujj na leer, parce que am na benn sëtam bu ñu wax sëñ Cheikhouna Diop, xaw naa ko gëj a dégg sax ba mbir mi amee, parce que mbir bu amee ñëpp duñ ci bokk yem. Sëñ Cheikhouna Diop daf maa woon ni ma: "Sëñ Lamine, man dey damay sa soppe boo xam ne si ma dégg loo xam daal doy na war." Ma ni ko: "Ci lal?" Mu ni ma: "Loo wax ci sëñ Dame Abdourahmane Lo?" Ma ni ko: "Sëñ Dame Abdourahmane Lo?" Mu ni ma: "Sama maam la." Ndekete benn montage la boo xam ni man defoon naa loolu sax, nit ñi fàtte nañ ko. Benn montage la boo xam ni Souaïbou Diop bi def CCBS, CCB xaw ma nu mu tudd, dafa doon wax ci wahaabi yu yi, ci wahaabi yi, ay wax yu ñu doon wax. Léegi nag fu mu ne déglu leen xaj bu bon bi li mu wax, ñu jël sama wax daal fay teg. Fekk la ma doon wax, dama doon nekk li génn góor gu sant Loo goo xam ne dafa waroon Serigne Touba. Maanaam Serigne Touba ba mu nekkee ci tukki bi, dafa am lu ñu sëñ Moustapha dafa bind kaamil, sëñ Fallou bind kaamil, ñu jox ko góor googu sant Loo, na ko yóbbul Serigne Touba. Bañ demee ba ca yoon wa, mu jaay kaamilu sëñ Fallou. Ba mu demee ni Serigne Touba: "Sëñ Fallou day xel maa neexul ba bindul kaamil," daal di yóbbu kaamil sëñ Moustapha. Serigne Touba ni ko: "Yàlla xamal na ma ni ma ñaari kaamil la, benn ba da nga koo sàkkal pexe, waaye dana ma fekk fii." Fekk kaamil ba ma ngi ko jaay benn saraxulle. Saraxulle ba Yàlla natt ko mu am problème di jaay kaamil ba. Ñu ni ko day fee ca quartier bari, boo fa demee am na fa góor gu fa nekk goo xam ni loo ko jaay dana ko jënde. Saraxulle ba dem jël kaamil ba dem jaay ko Serigne Touba. Maanaam la sëñ Touba waxoon, ñaari kaamil yëpp dayee ci moom. Ma ne woon nag góor googu sant Loo ñii contre mag ñi fii ci Sénégal moo jur kilifa ga. Góor googu sant moo jur kilifa gi nga xam ne moo jiite ñiy contre mag ñi. May nag workat bu mel noonu wor Serigne Touba mën naa jur kuy contre mag ñi. Léegi nag ñooña seeni sët daan nag sëñ Ndaam Abdourahmane Lo laay wax, daal di indi ci internet, indi photoom. Léegi nag waa kër sëñ Ndaam bu ñu déggee loolu foog daañ riposte, daañ tontu. Mais nag benn sëtam, sëñ Cheikhouna Diop, moom ba mu ko déggee rek la ko weddi. Mais leeral nañ ko, mais xam nga affaire WhatsApp. Sëñ Ndaam, ma ne ko sëñ, mu ni ma sama, ma ne ko: "Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy sa maam?" Mu ni ma waaw. Ma ne ko: "Mu juddi 1854, doom maam Marème ak maam Mamadou Lo?" Mu ni ma waaw. Ma ne ko: "Ci dëkk Meewnu Jaxate?" Mu ni ma waaw. Ma ne ko: "Kooku ba Sëriñ Touba di dem ci tukki ba, ndaam gam ko bàyyi woon, ba sëñ Touba ñëwee fa la ko fekkaat." Maanaam sëñ Touba dem na ci tukki ba ñëw, sëñ Ndaam génnul daam, génnul ndaam, sëñ Abdourahmane Lo mu ndaam. Ma ni ko sëñ Ndaam, ma ni ko lu gàtt gàtt, comme nee naa ku war sëñ Fàllu te soxna Astu Lo mi nga xam ne si sëñ Fàllu moo ko jëloon ba am ci soxna Mbenn ak soxna Sooda, kooku kay sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ko jur. Maanaam sëñ Ndaam Abdourahmane Lo maara dem si loolu bu doon am ci moom du séq ak sëñ Fàllu loolu. Ma ni ko ñu loolu montage la boo xam ni wahabi yu ne ñoom ñoo def montage boobee. Léegi nag fu su ay bu waxee déglu leen xaj bu bon di wala nangam, mu teg fa sama wax, jël la ma doon wax góor googu sant Loo, ñu boole kook photo sëñ Ndaam Abdourahmane la. Bu ko defee njabootam bu ñu ko gisee dañ naan sëñ Ndaam laay wax. Mais leeraloon naa ko, parce que sëñ Ndaam ba muy ñëw Mbàkke Kajoor di fekk Maam Mor Anta Sali Ngiig Faal, sama kër maam la déggee daaray Mbàkke Kajoor. Te mani leen, mani sëñ Seexuna, mani ko sa maam bu melul woon, bu meloon noonu, Maam Mor Anta Sali du ko jox sëñ Cheikh Anta ak sëñ Cheikh Coro, te mu ñoom la wóolu ba jox ko ko. Ma ne ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ba sëñ Touba di ko di dem, ba sëñ Touba di dem fala ko fa ndaam gam ko bàyyi woon muy jàngale, génnaatu ko ba ni ko fa sëñ Touba fekkee. Loola leeroon na, mais nag maanaam ñii gis lii gisuñu Tontu la gis ñu leer nga, mais waa kër sëñ Ndaam moom yaakaar naa am nañ ci lu leer. Ka nga xam ne si moo tontu, ka nga xam ne moo tontu mënul woon a tontoo nu dul noonu, mais gannaaw gi bi mu amee lu leer, moom defu ko woon ci internet bi, du ko mën a dindi. Waaw, mais nag maa ngi sant bu baax a baax nag njaboot gi, parce que nii la, boo déggee ci sa kilifa dara, da ngay laajte ñu leeralal la. Kon ñuy xamal bokk yépp ni loolu ngeen déggoon waa kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo di ko tontu, dafa am lu ñu déggoon loo xam ne si ab montage la boo xam ni ñi nga xam ñooy contre mag ñi ñoo ko monté woon, mu des ci internet bi. Léegi nag bañ monté loolu ba waa kër sëñ Ndaam tontoo, ñu jël tontu loolu ba tey monté ko, maanaam pour wane ni man maa wax lii waa kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Mais sëñ Ndaam, ma di leen xamal ni sëñ Ndaam Abdourahmane Lo du koy wor. Te ba muy jógee, ba sëñ Touba di jógee ca tukki ba, ba muy dem ca tukki ba, Ndaam fa mu ko bàyyi woon ca Ndaam, ba mu ñëwee dafa mel na ku ko bàyyi woon ci néeg bi ñëw fekkaat ko fa. Kon mu leer ni loolu leeraloon naa ko ba sëñ Cheikhouna Diop, gëj naa ko dégg sax, moom ba mu def maa téléphoné wax ak man wax ju neex, jaaxle woon lool nag, yooyu kàddu nan lay mën a jógee ci man. Yooyu leeroon na, parce que li ci gën a de firnde, moom moo jur soxna Assu mi jër soxna Mbeen bu sëñ Fallu mi nga xam moom lañuy dàkkal ci naan bàyyi Mbeen. Kon kor googu du jóge ci moom. Ba pare tim bu doon def loolu, xanaa dana ko def keneen ku dul sëñ Fallu. Waaw, loolu daal kon El Hadj Juga nga maa ngi koy leeralal njaboot gi ni loolu ñuy dégg, même bu ñu déggee ci internet bi waa kër sëñ Daam Abdourahmane Lo tontu, nañ xam ne tontu loolu yàgg na, gannaaw gi leer na. May ñaan nag lii tim ñu gën ko leeral waa kër sëñ Daam, parce que mën nañu dem ba ca kanam ay sëtaatam ñu feeñ gis lii ci internet bi, parce que ni ngeen def nii ba tey lu ci am maanaa la, parce que mën nañu dem ba ci yàgg ay sëtam gis loolu ci internet bi, daal ni sëñ Lamine moo waxoon lii sunu maam. Kon daal li leer mooy am na góor gu sant Lo gu war Sëriñ Touba ci nii ma la ko waxee ci ñaari kaamil yi. Waaye sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, nañ xam ni fa ko sëñ Touba bàyyi woon ba muy tukki, ba mu ñëwee fa la ko fekkaat. Ngeen xam ba tey sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mii ñu naan moo man maa ni moo war sëñ Fàllu, kooku soxna sëñ Fàllu ci nga xam moom lañ leen muy soxna Astu mi jur soxna Mbeen ak soxna Sooda, kooku sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jur. Ku mel noonu nag, maanaam ku mel noonu du jur kuy weddi mag ñi. Loolu daal kon alaaj ñu ko na ko njaboot gi yëpp xame noonu. Loolu nag comme def nañ ko YouTube muy jàll ci internet bi, lii tamit ku gis loolu rek nañ na gis lii rek muy lu leer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf nag ci loolu ngeen ni ngeen ko defee nii. Xam nga toxal ay wax li mën a jur askan dafa bare, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mës a yónnee benn dëkk pour ñu jëli asaka. Bañ demee, waa ji dem ba ci yoonu mu wàññeeku, dikk daan yàlla, dikk daan yonent bi xawtu ñu rey ma. Ñu lii lan la yonent bi laajte, muy dañ maa damaa dem ñu ni ma ñun séqu ñoog yonent bi jox ay asaka, bañ ñun ay jullit lañ duñ jox loolu galag la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni kon nañ dem attaqué leen xeex, parce que moom xàmmeewul ku bañ a julli ak ku bañ a jox asaka. Mais ba ñuy préparé noonu, Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen ndànk, bu ab kàccoor ñëwee netti leen wax boo xam ne si wax bu yàq la, na ngeen leerlu, parce que bu ngeen ko deful mën ngeen a dal ci kaw aw nit ci réere. Moo tax waa kër sëñ Ndaam niñ dale ci sama kaw di ma contre, kooku kum doon yewet nga defee noonu, kum doon yewet nga defee noonu. Ca it jamono boobu comme dañ ko gis ci internet bi, parce que ni ñu ko monté mën naa nax ku ne, parce que Souhaïbou Diop bu CCB moo doon waxanteeg ñoom, maanaam wax yu ñaaw yañ doon wax ci maanaam ay sëñ Muntaxa ak wax yu ñaaw yooyu ñu doon wax lani ngeen bu nee déglu leen xaj bu bon bi li mu wax, ñu daal di dindi waxu kooku la mu wax, daal di jël la ma doon wax ci góor googu sant Lo daal fay teg, ba pare boole kooku photo sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Waa kër sëñ Ndaam buñ gisee loolu mënuñu tontu lu dul loolu. Mais nag sëñ Seexuna mi nga xam ne si nag moo am teey gu tal ne woo ma téléphone, mais bi ma koy leeral boobu fekk na vidéo boobu jàll na. Waaw, loolu mooy li waral. Waaye moo tax déglu xabaar boo xam ne si bu ki mën naa yàq lu baree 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 bare bare. Waaw, waaye nag kontaan nañ ci yéen ba tey, parce que njaboot nii lay jëflanteeg kilifaam bu déggee dara, parce que au lieu que ngeen dem di tontu yéen it wala dara, ngeen laaj kilifa gi nu mu demee.
Waaw, bu ko defee mu leer leen. Mais sëñ Ndaam Abdourahmane Lo daal, fu ko sëñ Tuubaa bàyyi woon ca Ndaam ba muy dem ci tukki, ba mu ñëwee fa la ko fekkaat. Kon doomam du jur kuy weddi mag ñi. Jërëjëf. Waaw, li ñuy daaneel daal mooy jéggulu ñi nga xam ne si dégg nañ tontu bi mu naqari leen, parce que man mës naa dégg benn jigéen muy ñëw di wax ci wax ak sama yaay ni ko sëñ Lamine day boo déggoon liñ koy wax ci internet bi, wax ju ñaaw ju ne ñi ngi ko ciy wax. Maanaam xëy na kooku lu ma meree woon la, mais ni sëñ Lamine daal wax ju ñaaw ju ne ñi ngi koy wax ci jaratul dara ci internet bi, parce que man xaw ma woon lan la. Mais ndekete kon tontal waa kër sëñ Ndaam lii, te waa kër sëñ Ndaam bañ ko tontoo, maanaam ñoom bañ daa ba wax ji daataan siiw, ñu am nañ lu leer. Waaw, moo tax maa ngi ñaan tim waa kër sëñ Cheikhouna Diop, bu fekkente ni mi ngi seetaan lii, wala waa kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, maa ngi leen di ñaan lii buñ ko seetaanee nañ ko jël dugal ko ci seen groupe yi, parce que nag lu fiy des la, seen njaboot di ko gis, xam ni luñ tuumaaloon la, tuuma guñ tegoon ci seen kaw maam te fekk du dëgg. Man bi ma gisee photo bi, comme xàmmeewu ma sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, maanaam jaaxaloon na ma. Moo tax bi ma sëñ Cheikhouna woowee, ma ne ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy ki dëkkoon Meewnu Jaxate, mooy sa maam. Mu ne waaw. Ma ne ko doom maam Marème Seck ak maam Madou Lo? Mu ne ma waaw. Ma ne ko judd 1854? Mu ne ma waaw. Ma ne ko sa maam jooju ba muy ñëw ca daara kër maam Maar mu Anta Sele ca Mbàkke Kajoor, Ngiig Faal, ci sama kër maam la déggee daara Mbàkke Kajoor ba ñëw fa. Ma ne ko sa maam munta jur soxna Astuloo mi jur soxna Mbeen ak soxna Sooda bu sëñ Fàllu ba pare lu mel noonu mu di ko def sëñ Fàllu. Te moo tax daal ni ngeen ko defee am na maanaa lool. Waaw, ñu ngi ci kontaan bu baax a baax. Ca ñu fexe nag ànd ak nag Yàlla li mu wax rek mooy leerlu lii wala fii di wax naan weddi du ragal dindi tuuma la, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yaqifu mawaqifa tuham. Képp ku gëm Yàlla, gëm Yonent bi, bum taxaw mukk taxawaayu place buñ koy tuumaale. Donte nag buñ la tuumaale te fekk amul it, dara nekku ci, parce que man sëñ Daam Abdourahmane Lo waliyu la min awliyaa illahi, te Yàlla nee na man aada lii waliyan min awliyaa faqad aadantuhu bil harbi. Bu doon moom laa ci jublu maari dem si du maag njabootam, maag Yàlla la, parce que Yàlla moom moo wax loolu. Te yaakaar naa bare na ñoo xam ne si xëy na am na benn sëtam bu ni ma tuuma gi kër bu ñu la ko tuumaal woon, li nga xam ci sunu maam, li nga xam ci sunu maam boor duñu ko wax, parce que am na ñoo xam ni xamuñu ni woon li ma wax ci sëñ Ndaam keroog, wax naa ko ci lu bare bare ci vidéo ba, ñu ne moom liñ ci xam rek jaroon na tuuma gi. Waaw, ba am na benn bis bu ñu ko doon wooteel sax di wax ni daañ ma ko yëgal mu ñëw teew ci loolu, ba tey paasewul. Waaw, mais ñi ngi sant, ñi ngi leen sant daal yéen leerlu gi nga xam moom ngeen ñëw di leerlu, parce que it comme man xëy na du may dugg ci YouTube bi du bare, léeg-léeg kenn wax ma ko rek nii ma daal sëñ Lamine dégg naa ci YouTube bi daal ku lay tontu yu méttee métti. Man du ma xam lan la. Ak ndaw si ma gisoon mu ñëw ci sama yaay naan ko sëñ Lamine daal maanaam liñ ko yekk ci internet bi jarul, jaratul dara ci ndax internet liñ ko yekk ci internet bi. Man nag wër naa wër, xaw ma lan la, mais ndekete kon lii gars yi monté woon rek moo ko waral. Waaye daal ñi ngi sant bu baax nag Chabiba TV ci leerlu gi ñëw di ko, parce que it bu doon ab tuuma dañ ñoo koy bokk. Waaw, tuuma gu mën a doon ñooy bokk tuuma gi, parce que nag ki nga xam si moo jiite mbir mi, sëñ Abdou Fatah, ñoo bokk ndey ak baay. Lu dal ci sama kaw dal na ci kawam, te yéen lu dal ci kaw sëñ Abdou Fatah dal na ci seen kaw. Kon nag benn bi la. Te ñi ne ñi nga xam ñooy ci daan Chabiba TV sama ay njaboot lañ, te nii ngeen ko xalaat, parce que lii man yaakaar naa mat na daaw, war naa ëpp daaw. Xëy na dafa mel ne jamono bu nekk rek seytaane di fexe bañ koy indi, mais man yëguma ko woon daal. Waaye kon jërë ngeen jëf rek.